Lii ak lii ak lii la. Boo téye sa bopp Yàlla, xam ne mbindeef nga, mën ngaa jum. Bu ñu la wonee dëgg, doo d'accord ni lii dëgg la. Loolu la ñuy waxoon ci référendum, dañ fay bëgg a dugal yëfu ñaari tur. Ñoom seen projet yàgg na de. Référendum romb na fi, loolu amul Sénégal. Ñu dem local, ñu ne ku voteel Bennoo, loolu nga fi bëgg a local romb na, loolu amul Sénégal. Macky Sall mu ngi taxaw fi mu taxaw ne man tànk Yàlla ak may bakkan may jiite Sénégal gii, kenn mënu ko fiy dagal. Ñi am doole ci àdduna bi yépp jéem nañu wax ak moom, goñ loxoom. Ku ñëw boo ko waxee ci bureau, ci néeg, day bàyyi ba ñu génn, caméra yi taxaw, mu ne leen: man Macky Sall, tànk may jiite Sénégal, lii kenn mënu ko fee dagg. Élection yi di ngeen déggaat ñu génnewaat loolu. Waaye man dama leen ñaan benn mbir: ñi koy wax, laajal ma leen xaalis ba ñu yor da ci campagne, muy xaalis bu takk. Ñun ñoo ne ci nguur te ñoo ñu ëpp la xaalis. Fan la xaalis bi jóge? Fan la jóge? Laaj leen leen rek. Bu ñu leen citalee benn ñaari ONG, di ngeen xam ne ONG yooyu ñooy ñiy dooleel loolu ñuy naan dañ koy xeex ci àdduna bi. Li ma leen wax mënuñ ko weddi, vérifier leen. Xam nga coow li mooy lan? Nit bu nekkee ci dara, bëggul nga xool ko, surtout yéen journaliste, dana leen déedéet, xoolal leen ma Seydou Diouf, mais mbir mi foofu la ne nga da ngeen ko yéex a gis. Mënuñ ñu ko imposer ci Macky Sall wàcc suuf. Lu ñuy def, dañ koy soofantal ci askan wi, mu doon waxtaanekaay ci askan wi, mu dugg suñu kër diine yi, dugg ci suñu kilifa, ñu koy waxtaane ba mu ñu soofantal ko ci réew. Loolu mooy seen stratégie. Fu Sénégalais yi war a daje wax wax société, projet de société, ngay jël benn nit tuumaal ko pour mu nekk débat. C'est ça la stratégie, du leneen. Ñoom ñi ko yor bu teg bëccëg, ñoom ñooy défendre loolu. Man maa ko wax tey te mënuñ ko dindi. Kon mbokk yi, dama bëgg ngeen delloo yëf ci seen place. Bu kenn xeeb son pouvoir de persuasion, waxtaan ak nit ñi ci dëgg. Gis nga, dëgg jafewul défendre. Suñu doom yi, suñu rakk yi, keroog man Alioune Ndoye, sama sët, dama toog gis ko muy jouer, ma ne kii ku kan moo ko jëndal li? Mais bi ñu demee supermarché la ko gis, jël. Ma gis muy drapeau LGBT. Foofu la gars yi toll. Tey jaral na leen lu ne, ñu jaar ñu fu ne, parce que Sénégal la ngi bëgg am koom-koom, bëgg na jàpp nañ ni ku àndul ñoom waroo jiite Sénégal. Moo tax ñenn ñi dañ la naan Macky Sall wallaay liggéey na, waaye 2023 dañu abal 2024. Wallaay jërëjëf, liggéey na, waaye dafa war a dem. Ah, loolu kan moo koy tànn? Du yéen, du yéen, yéen a koy tànn. Yéen Sénégal, yéen a koy àtte. Bu taxawoon ne damay dem, yéen a koy àtte. Bu demul, keneen kuy dem, yéen a koy àtte. Kon loolu Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey lañ ko doon ñaanal. Tey mooy troisième anniversaire bi ñu ko doon ñaanal tey. Moo ñu daan wax soxla du am rakk. Soxla sénégalais fi ñu ne nii mooy 31 juillet ñu tabb parlement. Loolu mooy soxla bi. Waruñ ko utal rakk naan 2023, 24 wala 2035. Bu jotee, ñun on est assez mature en tant que sénégalais pour jàkkaarloog loolu, faj la ñuy faj.